Bismillah mbokk yi, asalaamualeykum. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen dalal jàmm ci biir waañ bi, di nuyu sama abonné yi bu baax, di leen beral nuyoo. Tey nag dëxin lañuy togg, ñu fas yéene togg suñu dëxin bi tooy xepp, macha allah. Léegi dañuy dem ci waañ bi, ma indi li nga xam ni moom lañuy soxla pour ñu mën a togg suñu dëxin. Bismillah mbokk yi, mi ngi noonu. Kon dëxinu ndawal lañuy def. Am naa fi tuuti laxas ak ndawalu xar, dinaa soxla tamit tamaate ak noqas bi nga xam ne moom laay rosé, moo nekk noonu. Soxla tamit tigadege, dinaa soxla tamit tuuti poobar ak noqas bi nga xam ne après bu ma rosé ba pare moom laay def ci ñulug bi. Dinaa soxla tamit tuuti géej beurre rek ak tuuti yéet, comme dëxinu ndawal la dañuy sànni tuuti géej rek, macha allah. Dinaa soxla tamit tuuti kaani. Léegi dinaa def tamit man tuuti crevette rek, sama crevette mi ngi nii, dañuy def tuuti crevette ak kaani xeeñ. Léegi ñu commencé, bismillah. Gannaaw kon bu ñu rosé ba nga xam ne ndawal gi moom doore na, dama ci def nokkas bi nga xam ni kaani xeeñ la rek ak soble ak laaj, moom laay rosé ak kaani salade. Léegi mën nañoo def tamaate bi, bu ñu defee tamaate bi ñu bàyyi ba rosi bi dog, après ñu doogu ñulug. Léegi mbokk yi, mën naa see def nag nokkas bi. Nokkas bi def naa tuuti netatu rek ak soble ak laaj ak oignon vert ak kaani salade, moom laa nokkas ba mu fatt rek, moom laa si def nii. Léegi mbokk yi, gannaaw bi nga xam ne nag suñu ñulug moom mi ngi jàpp forme, macha allah. Nokkas bi ma si defoon sànq nag defuma woon poobar ak kaani, damay sànni tuuti poobar nii ak kaani, daal si dool tamit paprika, ñu bàyyi nii ba suñu ñulug gën a baar, après nga xam ne sóor rek moo ñuy des. Mbokk yi, kon ceeb baa ngi noonu, xoojoon naa ceeb bi, gajaf na macha allah. Sama ñulug tamit gis ngeen ko, jaar na yoon. Léegi dañuy ñam xorom si rek, bu saful ñu sàppali ko, daal di sànni tuuti vinaigre rek, mooy vinaigre bu ñuul bi sax laa si def noonu, balsamo bi. Après nañu sóor. Kon gannaaw bi ñu sóoree ba pare, dañuy sàppali tuuti xorom rek, daal di jël crevette bi nag def ko ci kaw, bàyyi ko noonu nag mu ànd ak ceeb bi ndànk mën a ñor.
نويت.
Mbokk yi, kon mi ngi noonu. Léegi ñu xool sunu daxin bi moom fu mu toll. Maa ngi koy doog a yëngal nii, yëngal bu njëkk. Dawlin ji nag, comme maa ngi koy doog a yëngal nii, damay bàyyi tuuti, damay tëjaat tuuti ba mu gën a tege ci kaw, ma dindi dawlin ji, ndax comme gerte gi moom day gaaw am dawlin, te gis ngeen li ma rosé sax bariwul, mais daxin moo mel noonu. Gerte gi dafa am dawlinu boppam, ndawal gi tamit am gereesu boppam. Léegi dañuy bàyyi nii tuuti dawlin gi tege ci kaw, ñu tonni ko tuuti ne wàññi ko. Kon mi ngi noonu, lii laa indi woon tey ci biir waañ bi. Man sama daxin pare na, nii rek laa ko toggee woon. Maa ngi leen koy yakkal bu baax, di leen ñaanal jàmm nag, di ko sàkku si yéen, di leen dig daje ci biir waañ bi ba beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf, sant naa bu baax a baax, macha allah.